Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaw, naka mu? Allo, yaa ngi jàmm? Waaw, ndax ngay gis sama appel pare doo ma rappelé affaire yooyu noonu gars yow sox. Allo, waaw, may ma waaw, xanaa daa am looy def yow? Non, maa ngi sama kër. Waaw, bàyyi après ma woo la ci kanam, bàyyi ma woo la ci kanam léegi. Waaw, mais kii ah mu ñëw commencé na.
Non, dugg naa direct bu yàgg, li ngay wax yëpp mu ci biir.
Kon man li ma wax baa duggul ci biir.
Moom laa la wax, moo tax mooy la nit.
Ah ok. Xaaral ma déglu ko foofu ma xool.
Waaw, baax na kon. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu seen tur seen sant, di jéem ndax initiative bi initiative la boo xam ne ak yeneen initiative la yu bari yoo xam ne bu ma dama gis ne sanc ba ak waa Paaleen daanaka benn la. Paaleen gi yëpp ak sanc ba gaa yi xamante wuñu. Paaleen yaatu na yaatu goo xam ne ñii génn nañ, ñii ñu bari xamante wuñ. Te li tax ma dugg ci lii mooy dama gis ne àdduna bi fi mu toll nii dafa jaxasoo ba mbokk gi kenn xamatul kan mooy kan. Da ngay bokk ak nit te doo ko xam. Loolu nag dafa ñaaw, te buñ si teelu te jug teel a regroupé waat famille yi, teel leen a xamante. Xëy na gars yi ñi ngi def ay groupe WhatsApp, ñii di xamante nii, ñii di xamante, mais man pour man groupe yooyu dafa restreint, day tax da nga dinañ xamante nii mais kenn du leen xam. Te dañoo toll ci jamono joo xam ne ku nekk war naa xam yow yaay kan ak foo bokk ak fi nga jóge. Loolu ku ko xamul nag da ngay toll benn moment boo xam ne da ngay réer, te boo réeree da nga dem ni wax naa nit day war dem ba bu dematul xamatul fu mu jëm, dafa war a dellu fa mu jóge. Léegi boo bëggee dellu fa nga jógee te xamoo foo jógee, day naqari lijjanti. Bi ma amee initiative boobu nag, maa ngi si doon waxtaan ak ñu bëri, maa ngi si waxtaan ak ay mag, di si wax ak ñu bëri, di si gëstu. Mais dama see xalaat tey ci commencement, lu nekk day am commencement. Li ñuy wax naan tombe dafa war ay garab. Suñu benn maam, ndax Paaleen yaatu na, lu mu yaatu yaatu, Paaleen ak Ndimbe ak Njóobeen ak Njaween, boo xoolee ba xool c'est la même famille. Danoo def nii rek croisage la, nit ñi danoo booloo. Da ngay dem Njaween, ña fa war, ña fa ëpp baat boo ko xoolee dañuy sant Faal, nga ñëw Faaleen boo xoolee ña fa seen yaay yi bokk ñoo fa war a ëpp baat. Léegi nag tey spécial bi ñu ñëw nag, El Hadji Mor, Maam Mor Nguñu Fall, moom nekkoon na góor gu yéeme, bokk ak moo ay kilifa jamono tel ne maam Cheikh Mbaye, Sëriñ Touba, Te jóge ci famille boo xam ne famille diine la, donte paaleen ñëpp xam nañ ne am na ceddo, am na lépp, mais ñoom it dafa am ñoo xam ne seen génération dañoo see tombé, ku nekk ak li nga tombeel nag. Mais góor gi dafa tombeek génération bi nga xam ne ñoom ay jàngkat alxuraan lañu woon, te dañ doon liggéey nag, te daa mos dañ ko daan booleeg liggéey. Ba nag liñ si jot a gëstu te am ko, am na ay benn audio bu ñu yor boo xam ne dañ ñu koo joxoon. Mais audio boobu nag bëgg naa nit ñi ngeen déglu ko, ngeen teewlu ko pour ñu mën a retracer, ngeen xam origine góor googu fu mu jógee. Léegi xam naa audio bi nag dana xaw a durer benn 10 minutes, bu ngeen ko teewloo tuuti rek, après ñu soog a commencé ci waxtaan bi.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Lii ab tënk la ci dunduk Sëriñ Ngiig Mudu Absa Fall, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ngiig Fall radiyallahu anhu. Mi ngi gane àdduna ci atum 1855, dëkk bu ñuy wax Ngiig Fall ci wetu Sàkkal, diggante Louga ak Ndar, waaye ci suufas Njàmbur la bokk. Loolu moo waral Sëriñ Moussa Ka ba muy lim cheikh yi sëriñ bi, ba mu agsee ci Sëriñ Ngiig Modou Absa, daa wax ni: Cheikh Modou Absa Fall, Sëriñ Madun Fall, budul ko nag Bamba ñu joowi ay gaal. La Ngiig Fall jege Ndar moo tax mu daanele wayu noonu. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Absa Géey, bokk ci askanu Ngéyenu Maagéey, di askan wu sell wu ñu xame diine ak xam-xam ak sàmm seen ngor. Waajuram wu góor mooy Matar Ndak Kumba Gàllo, di doomi Sayar Anta Sekk Xujja Kumba, di doomi Mayoro Ndak Kebe mi sanc dëkk bi di Ngiig Fall ci atum 1796, di askan wu yàgg ràññiku ci diine ak xam-xam ak sàmm seen ngor, ndax Mayoro Ndak Kebe mi ko sanc daari alquran ak xam-xam la yoroon. Ba tax na jàngal nañu bari ci réew mi, ñu mel ni Maam Balla Mbàkke, waajuru Maam Mor Anta Sali, Maam Ma Busa Awa Mbaay, waajuru Maam Jaara Buso ak Sëriñ Musoobe, Maam Masamba Anta Ceebo, waajuru Mor Xuja Kumba mi taalif téere bu ñuy wax Muxaddamatul Kokkiyu, ak ñeneen. Moo tax Sëriñ Moussa Ka wax ci Mir'atu Ulil Absaar ne Maam Balla Mbàkke ak Maam Ma Busa Awa Mbaay ak Maam Masamba Anta Ceebo demoon nañu Ngiig Faal ci ndigalal Cheikh Matabara Buso ngir jàng fa xam-xam yu wuute. Xaala Cheikh Moussa Ka: wa mahawo ma busa najlul kammi maa Masamba Anta Ceebo al alami wartaxalu xaryata tusamma bi Ngiig daara man xalal xidama huwa mahatu kull raxilin sarra li aalimin qaddamoo taxta sara taqabasu minu qawaamid al funun mahal lugaati wa shawaaridi al mutun xata yasiru mawridi zamani kulli waadin min al buldaani. Kon ci askan wu yàgg ci diine ak xam-xam ci la feeñ. Sëriñ gi Modou Absa Fall bi mu tolloo ci war a dal jàng, bàyyi Matar Kumba Gàllo moo ko dalal, jàngal ko ab diir. Gannaaw bi mu laxas dem dëkk bu ñuy wax Kër Manta Jóob ci Sëriñ Moodu Manta Jóob di fa jàng. Daje na fa ak mbokkum Sëriñ Moodu Lamin Gay Firdawsi, ñoo daa bokk benn lal bu ñuy tëdd, fa ñu wëlërantee. Gannaaw ba la fa jóge dellusiwaat ngi ci wetu waajuram. Mu nekk ku teel a wat alxuraan lool. Gannaaw ba la daal di soobu njàngum xam-xam. Baayam jébbal ko ku ñuy wax Sëriñ Mayoro Sene ba ñaan, moo ko jàngal mboolem fànni xam-xam yi ba mu géeju ci, mu yar ko, yee ko ci àdduna. Sëriñ gi Modou Absa mujj nekk boroom xam-xam, doon di sëriñ daara, doon baykat, ndax baayam bi ko jàngal xam-xam di Sëriñ Mayoro Sene ba ñaan nekkoon na boroom xam-xam bu mag boo xam ni jàngal na ñu bari ci kilifa yi ak boroom xam-xam yi nekkoon ci réew mi. Moo tax Sëriñ Bachiru Mbàkke wax ci Minanu Baaxil Xadim ne raisu Ngiig Faal raisul mudrisin fi zamanihi. Sëriñ Mayoro Fall moo doon kilifa ak jàngalekat ya mu bokkaloon jamono yépp, te mooy ki mujj dajale ay kilifa ci benn jàng, ñuy boroomi xam-xam ak ñuy jàng lu jiit tasum jàng yi nekkoon ci réew mi. Ndax jàngoom ba bokkoon na ña fa daje Sëriñ Jaaxa Siise, bàyyi Sëriñ Basiiru Siise Njaareem, ak Alxaaji Maajoor Siise Ndar, ak Alxaaji Mali Si Tiwaawan, ak Sëriñ Mbàkke Buso ak yeneen kilifa. Bokk na ña fa jànge Sëriñ Abdourahman Lo, Sëriñ Modou Lamine Gay Firdawsi, Sëriñ Baara Gay Faati Mbooj, Sëriñ Matar Anta Diop Kokki, Sëriñ Kan Kaneen, Sëriñ Mor Xuja Dramé, Sëriñ Tawa Bey, Sëriñ Mayoro Sall Pajaas, Sëriñ Daam Diouf bàyyi Sëriñ Mbàkke Diouf Njaareem, Sëriñ Ñoom Re Baraan Lo bàyyi Sëriñ Moxtaar Binta Lo, Sëriñ Gumba Sall ak Sëriñ Mayoro Sall bàyyi Sëriñ Abbas Sall Louga, Sëriñ Fallu Njaay taawub Sëriñ Daru Xasan Njaay, Ak Ahmadu Cheikhu Taal, doomi Alxaaji Omar Fuuti Taal. Ñii ñëpp ak ñeneen jaar nañu Ngiig Fall ci Sëriñ Mayoro Fall Sene ba ñaan. Kon université bu mag la woon, moo tax Xaadima Jaxate Kala ñëw na fa seet si woon Mayoro Ngiig. Ca la waxee lii: miimun wa yaaun wa raaun sammaahu kaafaani baynuma yaaun sukkunnaaw, di wane ni ki mu jëm ak fa mu dëkk. Moom Sëriñ Ngiig Mayoro Fall Sene ba ñaan bokk na ci borom xam-xam yu mag yi nga xam ne Cheikhul Xadim nemmiku na leen, sax fa moom, gane ko ay fan. Ca biir nganam googa nag mu leeralal ko fa ay masala yu ñor yoo xam ni ab dënnam ubbi wu ca ràññ wu ca ubbi wu ca woon lool, maanaam leerul fa moom. Cheikhul Xadim leeralal ko fa. Cheikhul Xadim ba mu agsee dafa daal def yaari bayit: Assalaamu aleykum ya abana wa baadu fa zawran wa tabjilan li shawqin bara kabdi ila mayro ngiigi yu safartu min bu'di bi baytin yatimin munusin qalbu bu'di. Moom Cheikhul Xadim bi muy ñëw ngiig, ngëleem la waroon ngir bëgg gi mu bëgg aali sangam bu tedd ba ak doxinam wu rafet wa. Bisu keroog Sëriñ Tuba dem na ba ci armeel ya, ñaanal leen, daal di wax Sëriñ Mayoro Fall ne ko Mayoro Ndak Kebe mi fekkante wu woon ci àdduna, waaye xam na ma tey yii, te képp ku ñu fi denc xam na ni ñëw naa fi, te def naa fi loo xam ne ku fi ñëwatee xam ni ñëwoon naa fi. Ba mu fa amee ay fan ba àgg ci tàggoog moom, Sëriñ Mayoro Fall Sene ba ñaan dafa daal di def moom it yaari bayit, wax ni: Busra lana inna baada suhli qad xasala lama atana alxabibu rakibul jamala ani muhammada man yuddimu taata mawlaul karima li kay yanaala ma amala. Mu wax na ni am na nu mbégte mu rëy ndax lanu doon ñaan am na ci bi sunu xarit bi war gëléem dikkee fi noonu, te kooka mooy Muhammadu mi nga xam dafay saxala topp borom bu baax bi ngir bëgg am la mu bëgg. Moom Sëriñ Mayoro Fall bi mu bijjantee sëriñ bi ba dellu si, wax na leen ne: lam tabqa mu'dilatun ashkalat alla illa wa sharraha lii. Mooy mboole lu ma lëntoon te jafe ci man lépp, Cheikhul Xadim leeral na ma ko ba mu leer nañ. Ba mu waxee loolu nag, ñu laaj ko li nit ñi di wax naan sunu sëriñ wàllu la ak tarbiya gi muy tarbiya. Sëriñ Mayoro Fall ne leen: man dey mbir moo xam ni mosuma ko, duma ci wax dara, waaye danaa leen xamal ni bu àndul woon ak dara lu muy xam-xam bu bari bii ak diineem ji wér ji ak bari jaamu Yàlla gi mu koy jaamu akuk sàmmoom ak dëgër gi mu dëgër ci taxaw ci ndigalul Yàlla akuk farloom ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy naafile yu baax yi ak tudd Yàlla ak julli ci yonente bi ak jàng alquran, bu àndulul ak dara lu lii itam, kon yooyu yi danañu tax mu war a doon imaamu réew mi tey, muy kilifa ak jamono. Sëriñ Basiru Mbàkke nee na Sëriñ Mayoro Fall mi seede lii ci Cheikhul Xadim imaam la woon joo xam ne ulama yi mu jamonoon yépp maase nañu ci nangooroy ci moom. Kon nag seede ngoog set wecc te leer naññ. Sëriñ Mayoro Fall Sene ba ñaan mii nekkoon borom xam-xam bu rëy, amoon na ay soxna waaye Yàlla muy ko woon doom. Moo tax ba Cheikhul Xadim ñëwee ngi te fekk booba mag la, ci la ko jébbal ñaar ñii, muy Sëriñ Daam Juuf, waajuru Sëriñ Mbakke Juuf njaareem, ak Sëriñ Ngi Mur Xabsa mii ñuy leeral ak dundam. Te booba Sëriñ Tuba demagul ci géej gi. Kon Sëriñ Ngi Mur Xabsa Fall bàyyi tëxam bii moo ko jébbal Sëriñ Tuba. Gannaaw ba la Sëriñ Mayoro wàcc ab liggéey, Sëriñ Tuba dellu siwaat ngi ngir jaale ko. Ci la digale Sëriñ Ngi Mur Xabsa mu téye daara ji, weel njàngale mi, daal di yóbbaale Sëriñ Daam Juuf. Gannaaw bi Cheikhul Xadim jugee ci géej gi ba dem gànnaar, Sëriñ Ngi Mur Absa dem na gànnaar fekk Sëriñ Tuba xumaag ngir yeesalaat ak njëbbalam akuk jaayanteem ci Cheikhul Xadim. Mbooloo mu bari la àndaloon, bokk na ci Sëriñ Birane Ndak Sarr ak Sëriñ Tëgg Ñang. Ñoom ba ñu agsee gànnaar la Sëriñ Tuba digal Sëriñ Cheikh Diop Xari Jeng ngir mu gàttanu leen. Ba ñu agsee xumaag fa sëriñ bi, Sëriñ Ngi Mudu Absa dafa jaayantewaat moom ñamu àndaloon. Sëriñ bi nangul ko ko, wax na ko: Mudu Absa, sa cër bi yàgg na fi lool. Mudu Absa, sa cër bi yàgg na fi lool. Mudu Absa, sa cër bi yàgg na fi lool. Sëriñ Ngi Mudu Absa am na gànnaar at ak 6 weer. Sëriñ bi tarbiyee ko, àggale ko ci Yàlla, duy ko ba mu fees, seexal ko. Sëriñ Ngi Mudu Absa Faal daana wax ni xumaag xame naa fa lu bari. Sëriñ bi daana ko liggéeyloo ci alquran ak ci liggéeyu doole, ba bis sëriñ bi woolu ko ne ko: ñëwal dellu ngiig, ndax Yàlla gërëm na la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la, alquran gërëm na la, man mii gërëm naa la. Te soo demee nga sax ci jaamu Yàlla ak liggéey, te xam ni leeru Tuuba ak leeru ngiig jokkaloo nañu, waaye nag na nga fexe ba bu dara ñëw ci diggante bi, su ëllëgee da nga xettali tundu cool. Moo tax waa Njàmbur.
Daanañu wooye sëriñ gi Moodu Absa Lamp Coor, ndax la mu fa yaatal yoonu murit ci diggante Njàmbur ba Waalo. Sëriñ gi Moodu Absa ba muy jóge gànnaar di ñëw ngiig Cheikhul Xadim ñëwee ngiig la sañcaat kër ga, sañc ay daara ngir tarbiye ci ñi ko sëriñ bi booleel. Mu nekkoon ku siiw ci tundu Njàmbur. Xadim, ndax bi sëriñ bi tegee loxo bu tedd ba ci kawaru boppam ba ñaanal ko, keroog la ni dootuma watu. Moo tax kawar ga daa guddoon lool, def ay jimbali keleen, kawaru sikkim bu gudd lool, lépp ngir war maa Cheikhul Xadim. Sëriñ gi Moodu Absa daana yónnee ay hadiya yu bari ci Cheikhul Xadim bi mu nekkee ci yeen Jolof, rawatina Njaareem, lu mel ni ay gëléem yu sëf sëpp, ay gaal yu def ay yére yu ñu ràbb ak ay dàll yu sulli. Sëriñ gi Moodu Absa daana ñëw Njaareem lu bari di ziyaare Cheikhul Xadim, daana fa am 4 weer. Ñii la daan àndal: Sëriñ Moodu Jóob Jaw, Sëriñ Mat Jëmu Ñas, Alxaaji Balaagey Topp, Sëriñ Moor Lumbe Jóob ak ñeneen ci ay taalibeem. Kër Sëriñ Siré Lo la daa nekk. Gannaaw ba la ko sëriñ bi wutal kër ci wetu gànnaaru penc bi. Sëriñ bi daana ko yónnee ay xéewal, ku ñuy wax Soxna Awa Sarr moo ko daa indi. Sëriñ bi Moodu Absa nekkoon na ko am ak jagle ci Cheikhul Xadim, ndax sëriñ bi daana ko tàngalal warga ci loxoom. Xat bu sell boo xam ne ci lañuy sote xalima yi muy binde. Ba tax sëriñ bi Moodu Absa dajale woon na ab xat bu bari, lu toll ci 4 wagon, saxaar gi jële ko sàkkal ba Njaareem. Di ab taawam Sëriñ Moodu Xasan Fall moo ko indi woon ak mbooloo mu bari. Seexul Xadim gërëm gërëm ca lool sëriñ gi Moodu Absa, ba wax ni xat boobu ku ci yandu wenn xat ba ci kër gi ñu jële ca gaar ba indi ko fa Seexul Xadim. Xat boobee sëriñ Masamba Mbàkke ak waa këram sotal nañ ci sëriñ bi 10,000 xalima ak 2000. Xat boobee sëriñ Aliou Touré mu mag ci la yeesalaati këru Njaareem gi, ba Seexul Xadim wax ni ku ko wër sa yaram araam na sawar. Sëriñ gi Moodu Absa am na ab cër ci xaside yi, ndax moo yett xat ba ñu leen binde. Keroog bi sëriñ Moodu Xasan Fall di dellu ngiig mu wattu xalimaam, ndax lum ci dogu ñu fekk ko ci na wattu xalimaam. Gannaaw loolu, keroog bi Sëriñ Tuba di digle màggalu 18 ci weeru safar taay ba, moo tax mu fonkoon loolu màggal gi, daana ci soññi ak njabootam bu baax. Kon sëriñ gi Moodu Absa am murid la woon. Moo tax sëriñ bi wax na ko: Moodu Absa, jox naa la xabu gi, te moo ëllëgee da nga am lu kenn amul, da nga man lu kenn mënul. Jaayante ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke, topp ko di ko lëggeel guddi ak bëccëg ba am ngërëmam ci lu wér. Moustapha Mbakke gi uf jumaa ji yeesal na ko ci ab xat bu rafet. Doomam Sëriñ Matar Fall moo jiite woon liggéey ba. Sëriñ gi Moodu Absa daana ñëw Tuubaa lu bari ngir liggéeyu jumaa ji, di ànd ak mbooloo bu bari. Daana fi am weer nekk ci liggéeyu jumaa ji ak carrière bi. Kër sëriñ Habibu Jëng la daan nekk ak kër sëriñ Masamba Mbakke. Sëriñ gi Moodu Absa jëloon na doomam sëriñ Mayoro Fall joxoon ko Cheikhul Xadim. Sëriñ bi boole woon ko ci waa Daari Kaamil. Gannaaw sëriñ bi ci la ko Cheikh Moustapha yóbboo Daaru Naim. Sëriñ gi Moodu Absa mooy sëriñ Bamba Fall, tudde woon na Cheikh Moustapha mooy sëriñ Cheikh Fall kilifay yoon wi, ndax daana gane ji ñu bari ni sëriñ Baara Fati Mbodj, sëriñ Modou Lamine Gay Firdawsi, sëriñ Matar Bintaloo, sëriñ Modou Anta Ayib Lo Kër Njugo, sëriñ Kokki Modou Marema Diop, sëriñ Siré Lo, sëriñ Habibu Jeng. Waaye itam ñu bari sëriñ Masamba ñëw na fa, sëriñ Bachiru Mbacke, sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sëriñ Mbacke Madina, sëriñ Mahmadana Xarilo, sëriñ Abdou Rasoul Jigal, sëriñ Diop Lewna. Sëriñ gi Modou Absa amoon na ay relation ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, sëriñ Jéeri Waadaan Sugu, sëriñ Modou Xaban Mbacke, Alxaaji Masamba Soxna Louga, Cheikh Mourou Gueye, sëriñ Mor Cuun Khombole, sëriñ Balla Fally Dieng, Cheikh Issa Dieng, sëriñ Mbacke Diouf Njaareem, sëriñ Modou Anta Lo Bàcc, sëriñ Moussa Fall Mbijeen, sëriñ Cheikh Diop Xari Dieng, sëriñ Matar Séré Lo Njaareem, sëriñ Mor Sambu Kabit ak ñeneen ci kilifa yi. Fall sañcoon na ay daara, digaloon na it ay doomam lenn ci taalibe yu mag yi.
Waaw, salaama rakk ji, salaamaaleykum. Maa ngi lay ziar.
Boo gisee ma introduire foofu, mooy lu amul seede rek, lu amul trace, day jafe xam foo jóge. Ndax boo xoolee fii góor gi soqee ko ak moom ni mu mel ci alxuraan rek, dalay wan ne amul hasard, dara du hasard. Ndax moom àddunaam bépp ci liggéey la ko defoon ak alxuraan. Taxit bu mu la ko mënee résumé, boo xoolee en 1966 bi mu demee Màkka la def recul boo xam ne bàyyi àdduna complète, toog këram jaamu Yàlla, ñaari fan yu nekk daanaka mu wàccee kaamil. Xam nga loolu am na ñu bari duñ ko xam. Mais léegi nag bu ñu bëggee xam kan mooy Maam Mor Ngunj, waa xale yi gën koo xam ci Maam Mor, ndax boo nee Maam Mor, Mor Ngunj rek ñu bari.
Solo kay, waaw.
Mais boo nee Maam Mor, boo nee Maam Mor rek, gars yi danañ xam, xale yi au moins danañ xam.
waaw,
Moo tax kii ñuy waxtaane nekk ko toog benn place. Bu ma la ko waxee, xëy dégg bi muy génn àdduna en 1996, bi ñu ko tàggee, am na ñu bëri dañoo yaakaar ne gaañu na bu yàgg ndax gisuñu ko fenn. Kon loolu rek wees na yéeme. Maam Mor mi ngi judd 16 la juddu, nekkoon góor gu yéeme, 1896 ba 1916. Ba 1996, daanaka 100 ans la dund. Te 100 ans yi mu dund yépp daf ko def ci liggéey ak jaamu Yàlla, liggéey, jaamu Yàlla. Moom maam ngi tudd Samba Lawbe, Samba Lawbe Fall. Waa juróom bu jigéen mi ngi tudd, mooy turandoo maam Gay mi ñu xam. Boo waxee xale yi da nga naan maam Gay. Maam Xari Fall Gay moom ma nga juddoo Nawowe, fa la cosaanoo. Nawowe mi ngi nekk après ñoom rek wala booru ñoom rek. Góor gi, boo gisee ma commencé ci waxtaan ci moom ci paaleen, dama bëgg xale yi delluwaat tuuti ci ginnaaw pour xam fu ñu bokk ak fan lañu jóge. Ndax boo xoolee ne génération bi, sama génération bu mujj bi, daanaka buñ deful ndànk dañuy réer, dañuy perte, dinañ dem ba dootuñu xam kan mooy suñu baay, kan moo jur suñu papa, suñu maam yi duñ leen xam, réer complètement, dem ba dañuy tas. Ndax bu ma la ko waxee, boo ko jàngatee day mel ne lu yomb te yombul. Mais bu ñu continuer nii, dana dem benn moment boo xam ne muy sama papa, muy kaneen, muy kaneen, da ngay dem ba da ngay am sa papa ñu mu bokk ak ndey ak baay, doo xam, doo leen mën a xam. Ndax bu njëkk, macha Allah, famille dafa yaatu woon, ñii teel a génn. Léegi nag buñ suudewul morso yi, danañ dem ba dootuñu xam kan mooy kan. Mais nag lu ñuy wax wàññi bu nekk ci benn lay commencé. Buñ commencé ci Maam Mor, wax ñi mu bokkal, wax ay doomu baayam, ay doomam, ndax góor gi dafa yéeme woon. Waxatuma alxuraan ji nekkoon ci moom rek, mais dafa jël alxuraan ji ba pare nekk mag, nekk pal, bokk ci mag ñi njëkk a li ma doon wax ci sama vidéo yële mujj, boole diine ak jamono. Ndax boo xoolee ay doomam, te ñi njëkk moo njëkk a jël doomam yóbbu ko ci école tubaab. Te xoolal li may wax rek, boo xoolee njàngum alxuraan bu nekk ci dënn bi, nga xam ne ay daara la yoroon di jàngale.
Mais bokk na ci mag ñi njëkk a jël ay doomam yóbbu leen école privée di leen fayal. Ndax boo xoolee taawam mooy Baye Brahma, Baye Brahma Fall bi nga xam ne moo nekkoon chef de gare, nekkoon na chef de gare fii Louga ak gindi na xaw ma ban dëkkati sax. Baye Brahma ci njëkk am certificat Sénégal, Louga ci la bokk. Ay doomam ay jàngkat, mën nañ see tudd Saafaal, mën nañ see tudd Modou Assa, Abdoulo Fall. Abdoulo la ñu bëri gën a xam ci xale yi sama génération mooy Saada. Boo nee Saada ñëpp xam, mais papay Saada ñi nga xam bëriwul. Ay Ousseynou Fall, macha Allah, ñooñu ñëpp mu inculque leen ay valeurs yoo xam ne dinaa si citer ay quelques nag, parce que mënuma citer yëpp, ndax ni ma def nii nekk àll gëstu, dama bëgg jeunesse yi, booy yi nekk Sénégal, famille bi, ku nekk jël sa big ak sa feuille, nga dem nga jéem a gëstuwaat, jéem a retracé waat ku nekk fi nga bokk, nga jéem a xam ñi nga bokkal, ndax buñ ko deful dañuy gën a réer. Léegi góor gi, li may wax diine ak jamono, jàngale, jàngal alxuraan bi mu doon def, boole si jël ay doomam ne ah intellectuel. Li ñuy wax naan ñu bëri dañ naan Paaleen amul ay intellectuel, xëy na dañoo xamul. Nga xool Baye Brahma, daanaka kenn njëkk ko am certificat Sénégal. Nga dem, am na doomam bu ñuy wax Saa Faal Fall, kooku sama papa ma wax kenn ak sama papa wax na ma, Abdou wax na ma, laajte naa ci valeur yi ñu doon jàngale, nga xam ne kooku bu mu daanaka dëgg moo séddale lotissé, moo lotissé gannaaw Grand Louga ci kaw foofu yépp, te mënoon see wut ay kër yu bari maye si, mais joxu si kenn. Benn kër bi mu si amoon sax da koo maye. Exemple yooyu boo xoolee léegi Sénégal ñuy baraade suñu suuf yi di ko jaay di ko maye, mais xoolal nit ku mën a jël lotissé ay terrain yoo xam ne yow da nga saa am wàll, say suufu maam la, mais sa liggéey moo la jox, ñu jox la ko, yow nga war koo liggéey, nga jël loolu def ko liggéey boo xam ne liggéey ko liggéey bu rafet, séddale ko séddale bu rafet, te joxoo si mag, joxoo si rakk, joxoo si kenn, pour wane ne exemple boo xam ne loo xam ne jàngaloon na ko ay doomam. Joxaat ma beneen misaal boo xam ne sam papa ma ko joxet, même chose ci Ousseynou Fall. Yoroon na fi collectif des pénitenciers yu ñu leen defal ay kër. Bi ñu demee ba nar a def ay njuuj njaaj, bëgg ko wax naan ko dañuy def, da leen non non, man soxlawuma si dara, ndax daa am papaam lu mu ko waxoon, ca la ko bàyyam waxoon nag ci lay sëkkandikoo di ko liggéeyee ba ni muy génne àdduna. Repère yii nag buñ ko naree perte, tax am ay maam yoo xam ne ay valeur lañ amoon, day metti. Te ku xam ne sa maam toll na ci degré boo xam ne yar na ci ay doomam ci diini, jàngal leen école, yar leen ba nga xam ne buñ génnee ci biti sax, buñ naree def lu ñaaw, xoolaat seen baay, déggaat la leen seen baay doon seen wax, di si tenir compte. Loolu moo ñu xaw a manqué, repère boobu la ñu manqué actuellement ñun xale yu ndaw yi. Léegi maam Mor Ngouñu nag dafa bokkit ci famille bu yaatu. Ba Paaleen nag moom dafa xaw a yaatu, ndax boo nee Paaleen rek, boo yeme, boo yaakaaree ne ci Paaleen ngay yem, da ngay réer. Paaleen a nga Njaween, ma nga Ndimbe, mi ngi un peu partout ci Louga googu. Danoo nii lañ def, croisage la. Da ngay dekk Ndimbe, nga yaakaar ne waa Ndimbe rek a fa war a nekk, fekk na waa Paaleen ñoo fa gën a ëpp doole. Loolu nag moo tax ñu war xam ku nekk, ku nekk Ñi nga bokkal boo ko xamee, man yaakaar naa ne déggoo bi dafa war a gën a jege, gën a baax. Ku nekk xam ne kii sa mbokk la, nga yéene ko. Mais ñàkk a xam bi yaakaar naa mooy waral yu bëree bëree bëri Sénégal nit ñi di ko doxale te duñ si rendre compte. Ba moo tax famille bi dafa yaatu. Mais nag du ñàkk ñu fokk ñu cité ñi mu bokkal. Da ngeen jëm la nag li may wax, bo xale yi nekk ci biir nañ jéem a partager vidéo yi ci seen moroomu booy yi nga xam ne ñu ngi leen di seetaan, ñu xam ñoom ne war nañoo xam fu ñu bokk. Léegi bu ñu duggee ci Mor Nguñu Fall, Mam Mor, papaam waxoon naa leen ko, mooy Samba Lawbe Fall, moo jur ñoom Moodu Awa Njaay, Moodu Jóob Awa Njaay. Papa Moodu Jóob Awa Njaay mooy boo ko xoo mooy papa yi ñoom Madieye Fall, ñoom Barama Fall, ñoom Samba Fall. Jurit Madieye Alxuraan, mooy papa yi ñoom Medoune Fall, ñooñu du Baay Malick Fanta Fall, ñoom Baara Fall, Baara Fanta, ñooñu la bokkal baay. Nee nag ki mu bokkal ndey ak baay mooy Baay Yamar Fall. Baay Yamar Fall gayndeg sibi, moom sama xarit la, dama daan toog ak moom. Mook Baay Yamar ak Baay Mor Nguñu ñoo bokk ndey ak baay. Baay Yamar, ñi ko xamul, mooy papay Lat Joor, papay ñoom Aju, ñoom Kuna, génération boobu. Boo gisee fokk ma taxaw ci Baay Yamar tuuti, ndax Baay Yamar mag ñi wax nañ ne ci Louga ñi ko fi ëppoon social amul. Dégg naa da doon bay toolam ba bare teg, gars yi di ñëw di tibb di yóbbu, ku nekk tibb yóbbu. Xam nga ne exemple social boobu fu mu amati? Bay sa tool ba mu ñor, nit ñi di ñëw, ku soxla ñëw day jël yóbbu. Baay Yamar ak fitwa. Baay Yamar rek exemple la ci jom ak fulla. Xale yi ci ñii leen war a di jëfandikoo, di si di xam yan valeur lan amoon. Am ay maam yoo xam ne daawuñu lekk bàyyi kenn, di liggéey, ñi néew di doole yi di ñëw. Boo déggee ñu ne la mook Baay Yamar a bokk, Baay Yamar ak fitwa, Baay Yamar ak jom ja ak ngor ga, nga ne Lat Joor. Lat ku ko xamul Sénégal, ku ñu dem ba wax Lat Joor jeexal na. Nga xam ne amoon na ay nit de valeur sanc ba. Loolu nag buñ sàgganee ñun day naax saay. Nga xool Baay Yamar moo jur Jàbba Fall, mère Jàbba bu maam Ousmane Diop. Nga xoolaat ci Jàbba Fall, mënoon na ne man damaa am jëkkër entrepreneur, damay toog jàpp sama njàmbur. Mais mère boobu gis ngeen ko, xëy suba liggéey daan dooleem. Ba tey jii bu ñu demee ba nga dégg ñu naan la président ñëw na def di ko décorer ko, nga xam ne liggéey rek ay dëgg. Liggéey rek mooy dëgg. Ñun ci lii leen war a di jëfandikoo, di jël exemple ci mag ñii, di si jël exemple. Mais dañoo dem ba xamatuñ fu ñu nekk, duñ jëlati suñ référence yi ñu fi am. Te bu ma demee, bu ma ñëwee ci côté bii, Dinaa dem ci beneen ci côté ñetti ci côté Paaleen yépp, fu ma si dem dinaa la retracer, wax la fa loo xam ne fii laa toog di ko gëstu. Kon nag yéen ñi nekk Sénégal ak yooyu war ngeen ko mën a gëstu, ñu retracé waat ko. Maa ngi si waag sam benn grand Alioune Fall démb rek, journaliste la. Danoo war a dem gëstuwaat ñun suñu cosaan, ñun ñëpp fu ñu bokk, boole lépp def ko benn, même buñ koy def benn livre sax ñu def ko benn livre, def ko suñu xal, suñu doom yi ak suñu sët yi bañ a réer. Ndax rythme bi ñuy demee ci affaire yuy réer la gën a jekk. May ñaan nag ñu gën a góorgóorlu, gis ne jamono ji léegi parents yi ñi ngi bëgg a bàyyi seen loxo, te loolu war naa mën a ñàkk. Ndax exemple bi gën a ndaw sama génération, man ci laay jël exemple bi gën a mag ci dundu Mam Mor. Exemple bi gën a ndaw mooy Abdou Lo Fall, ñu gën koo xam ci Saada. Ko xamul sant ba dégg nga ko, mais ni mu ndaw ndaw ndaw, Yàlla du ko dul tuutal, ndax daa yàgg a toog ak baayam, xam yan valeur la am, xam lu naqari baayam du ko ndax amul woon, ndax baayam daray àdduna safu ko woon. Abdou Lo Fall moomu nag rek doy na misaal ci àdduna, ndax mënoon naa ñëw Europe fàtte valeur papam, ndax man fii ma nekk nii fi la ma fekk, mais bi mu fi ñëwee daf see wane fulla ak fayda ak jom ak liggéey rek. Bi mu ñëwee fii ba léegi mësuma koo xamee taxaw di nekk ci yu ñàkk fayda, liggéey wàcc. Man mii di wax ak yow rek, bu ma amee këyit mën naa wax ne grâce à moom la ak Moussa Dimme mi nga xam ne moo jàppale woon ba ma am fi preuve padromène. Ndax toll naa fi période boo xam ne awma kayit, mais dafa yëkkati kayitam jox ma di si liggéey, ma si liggéey ba nga xam ne après nguur gi topp ne ko si xaalis bu bëri, mais sëqatu ko fenn, jooyu ko fenn. Valeur yooyu seen baay, seen papa doon leen inculquer, te ñun léegi ñu nar koo perte. Ku jàppale nit ñaari yoon rek yaakaar ne defar nga ko àdduna ak la si biir. Xoolal nga jël sa këyit teg ko ci taabal ji, jox ko nit mu siy liggéey, lépp man see xaj, nga defal ko sa mbokk, bu dee keneen doo ko defal. Yooyu moo manqué léegi ci jamono ji. War nañoo delluwaat ginnaaw nag, ñu jàngaat, xam ñun ñooy ñan, te di xool ci exemple yii, ndax exemple yii li tax nit ñi di réere doomu aadama buy dox mooy dañ koy gis, duñ xam fu mu bokk. Lu ko Yàlla defal rek da ngay yaakaar ne kii la, nga siy def jalousie wala nga siy siiw wala leneen. Mais bu fekkee da ngaa xam fi nga bokk, xam fa mu jóge, dara du la jaaxal, danga koy yéene di ñaan mu yokk. Mooy ñàkk a xam. Ñun war nañoo xam ne ñun dañoo amoon ay maami noble, ay maam yoo xam ne dañ doon wane exemple ci wàllu diine, ci wàllu aada, ci wàllu ngor. Ndax mooy li may wax rek, boo demee dugg ci famille boo xam ne da nga fay dégg ñu naan la kii de mooy papa yi Madieye Fall, Madieye Fall ak Yàlla lim ko may ci tur yépp, da ngay yaakaar ne sax ah c'est dor, mais fekk na jiw ba la, raïs ba la, fan ko jiwee la. Fan ko jiwee nag mooy tax yii di leen topp. Mais nag buñ ko xawee sàggane day dem ba dan naan amul woon jiw, mais fekk na dafa am fu mu ko dagge. Moo tax nag ñu war a def très attention actuellement, gën a góorgóorlu, gën a xamante suñu biir, ndax lu am njariñ la pour ñu gën a xamante suñu biir.
Ndax daf ñuy yokk doole. Li ñuy wax l'union fait la force, l'union fait la force. Boo duggee tey, boo duggee ci kër Baay Baraama, nga dugg, nga baal ma rek. Boo duggee kër Baay Baraama, nga xool ñi mu bokkal, xool tey meen Ngisali Fall nga Ndimbe, meen Ngisali Fall mi dëkk mi sëy ngumba Ndimbe, nga gis ne Ndimbe ak Paaleen, xoolal relation boobu. Mais nit ñi duñu xam. Te tey jii ñu ñoom amba ñoom, waaye kii nu mu tuddati, ñoom Cheikh Lo Dimé, ñoom waaye tur bi, waaye ñii ñëpp Paaleen ñoo fa ëpp doole. Bu ñu ñëwee Paaleen, bu leen neexee dañuy yëkkati seen tànk. Am na ñoo xam ne bu ñu demee Ndimbe dañoo war a yëkkati seen tànk. Loolu la nit ñi war a xam, loolu nit ñi dañ ko war a xam. Ku nekk xam ne diggante Ndimbe, Paaleen ak Njaween ak Njóobeen benn bopp la te kenn mënu koo xar ñaar. Foo si dugg rek, foo si dugg rek, am nga fa loo fa xam ne bu la neexee da nga yëkkati sa tànk tàllal. Kon tey bu ñu waxee Maam Mor Ngunju, wax ñi mu bokkal ndey ak baay, am na nag ci ñi mu bokk ak ndey ak baay. Looloo tax may wax nag gëstu neex na lool, mais damaa bëgg ngeen gën koo gëstu. Bu fekkee ne am na ku ko xam ci kii bi, na ma koy wax ci suuf. Am na yaayu Baye Abdou Diaw, pour affaire bi nekk joxante. Yaayu Baye Abdou Diaw nga xam ne moo Baye Maam Mor ñoo bokk ndey ak baay. Turam nag moo ma xaw a rëcc, mais Baye Abdou Diaw njëween ñëpp xam nañ ko. Mooy baay, mooy papay ñoom kàbbu, mooy papay ñoom kàbbu Diaw. Kooku yaayam Baye maam Mor Ngu maam moom Maam Mor Nguñu ñoo bokk ndey ak baay. Tey jii ci doomu baayam yi ma leen doon waxaat, te xaaral ma résumé waatal leen ko rek, mooy Mëjee Fall Alxuraan Saafaal. Am na nag kooku nag mooy taaw fële, ndax Saafaal moom moo dee, moom moo desoon ci guerre ba en 1914 ak 18. Moom nag li tax boo gisee Paaleen bëri ay Saafaal, xam naa ci loolu la jógee, ndax moom amul doom. Moom ci dafa dem guerre ba fala kii, moo amul njaboot quoi. Mais li ma mën a gën a résumé daal ci famille, relation ak njabootam mooy loolu. Ñi mu bokk, ñi ay doomam mooy ñooñu, ay Pape Brahma, ay Ousseynou Fall, ay Madiaw, macha Allah. Mais li ma bëgg nag, ñun ñu yem ci ñu ñi nga xam ne ñoo gën a jëm mag rek. Bu ko defee li si des nag, xale yi ñu retracé ko, xale yi retracé toppante ko noonu, ndax sinon après buñ fi toogee bëgg a wax lépp du mën a sotti. Mais mënul ñàkk ñu joxe ay exemple, ndax nit ñi ñoon lañ, ñii la nit ñi mën a def ay repère. Ndax tey boo duggee kër gi nga joxe fa tey Modou Awa Ndiaye, nga xam ne moo Modou Diop Awa Ndiaye, nga xam ne moom mooy papay Madieye Fall, di papay Brahma Fall, ñuy wax Brahma Diop. Ah, boo waxee loolu rek nit ñi danañ xam ñii lu ñu bokk, relation bi ni mu demee. Nga dugg ci kër Baye Malick Fanta, nga ne Modou Khary Fall, maanaam Modou Khary Fall boo xoolee ay rakam, ay ñoom Mortala le douanier ak Modou Diop ak Mor Mbay, papay ñoom Madieye. Nga xool ñooñu rek nga gis ne Ñooñu ñoo bokk nii lañ def te ñeneen ñi ñëwagul. Léegi nag moo tax nag li ma bëgg ñun ñëpp ñu dem gëstu ji, ñu retracé waat mbokk gi, ku nekk xam fi nga bokk. Xam nga groupe WhatsApp dafa yomb, WhatsApp bi dañ naa ñii dañuy def ay néegu ndey ñuy def, mais dama bëgg de manière globale ñu xam ne diggante Paaleen, Ndimbe, Njëween, fu nekk am nan fa bokk. Boo duggee sama kër rek, sama maam ji bi ni ma la ko mën a joxe exemple, boo demee yaayam Njóobeen la dëkk, nga xam ne affaire bi benn entité la. Kon nag ñun li ma bëgg rek ñu gën koo jàpp mooy loolu. Mais Maam Mor ñu nag dafa fekkoon nag léegi moom relation am nag ak diine tuuti mën naa see wax. Par exemple, moom ku jege woon maam Cheikh Mbaye la woon. Boo gisee ñu denc ko foofu, loolu moo ko waral. Moom addunaam bi yépp jàng ay daara la woon def di jàngale, tailleur la woon en même temps, da doon ñaw te bëggoon boppam lool. Maam Mor civilisé, te boo xoolee Maam Mor dundam, buñ la ko nettalee rek, ñi ko xam tuuti rek da ngay naan génération bi dafay am lu ñu perte, ndax ñu bari waroon nañ ko mën a jege taaxaan ci moom lu bëree bëri denc, mais ñu bëri da leen rëcc. Xëy na ñi si am sens mooy li may wax rek, xëy na Abdou mi nga xam ne jege woon na ko tuuti dana si am lu bëri lu si ñu bëri amul. Ndax boo xoolee en 1966 bi nga xamee ne moom ak Pape Birama taawam ñoo ànd dem Màkka, fi ñu njëkk a dem Màkka nag ci la bokk ci avion. Ndax yaakaar naa en 1966, bu ma juumul, vol bi njëkk a jógee Sénégal ci la maam Mor ak Pape Birama Fall dem ajee woon Màkka. Mais nag moom mi ngi def reculam en 1960 bi mu jugee Màkka la tëju complètement, lépp mu def ko ci njaamug Yàlla, bàyyi liggéey bi, bàyyi lépp. Xam nga recul ku koy def ba li muy wax naan moom moo ko daan wax, nee na àdduna danga koy bàyyi bala mu lay bàyyi. Bàyyi Mor moo ko daan wax. Léegi moom li may wax nee na ay nettali yu ndaw, ay anecdote yu ndaw. Baye Jiili daana ñëw, maam Cheikh daana yóbbante Baye Jiili ci moom, bu ñëwee daana yëkkati ay 40 di ko jox Jiili. Mais bi Jiili amee ay milliards am yépp, teewul kenn mësu koo dégg mu dem feeñu ko. Exemple yooyu, valeur yi ñu amoon ñun suñu maam yi am valeur boobu, tey jii waroon na mën a demaat di wane wu wane fii. Kenn mësu leen a dégg ci xëccoo suuf, kenn mësu leen a dégg ci lu ñàkk fayda. Nga xam ne valeur yooyu la lan waa Paaleen war a xam ku nekk. Suñu maam yi ni ñu amoon jom, am dignité, am ñoo xam ne da leen di jaral sax ku pays ne seen dignité, wallaahi ñu génn dootul leen gis. Jom jooju amoon Paaleen moo war a dellusiwaat, am boole ko waa Njaween, waa Njóobeen, ñépp ñu xam ne benn bopp la, benn say, benn say. Loolu lu am importance ngi noonu. Léegi bu ñu jugee ci relation mag ci nga xool bi mu toogee 66 këram, wallaahi 2 fan yu nekk mu wàccee kaamil daana. 100 ans bi muy génn àdduna, dëgg naa am 1996, année boobu daf ko woor ba mu jeex. Paa bi mësul naax, bët yi mësul naqari, ndax nee na Alxuraan ku koy tiim di si nekk say bët warul ma du naqari. Nga xam ne Yàlla du fëkk jëf, moom du ko def. Boo gisee njabootam Ak ñi topp ci ak ñoom, boo dégloo audio bi, audio bu njëkk bi, seen origine bi fi muy jógee ak ñooñu lu ñu liggéey ci diine ak yooyu yu bari mënul naax saay. Mais nag daf naax saay boobu lu tax mënul nekk, ñoom dañ see jàppoon, rafetal ko, téye ko mu dëgër. Léegi nag bu ko génération bi bëggee sànni, du sotti, du sotti, c'est très clair. Buñ ko bëggee sant du il faut que génération bi jéem a, mënuñu leen a toppandoo ndax ñoom li ñu def ci diine jàng mënu, mais mën nañoo jël seeni valeur yi ñu fi bàyyi, fulla, jom, ah, ñu jël ko di ko continuer. Ndax Maam Mor, boo xoolee, mënoo wax ci dara li bokk ci moom loo xam ne li si ëpp gàkk-gàkk sax du bëri, xam nga mënul ñàkk na. Mais ku bokk Yàlla da leen, boo leen xoolee ba xool, Yàlla da leen teral ndax liggéey yi ñu def. Mais nit ñi ñàkk a xam fi ñu jugee moo tax bu leen Yàlla teral sax, des fois dañuy am na ñoo xam ne mën nañoo naagu sax, fekk na fa ñu jóge la. Loolu c'est très important, nit xam fi nga jóge, ndax dara du la jomb, dara du la jomb laa la wax. Loo am ci àdduna du la jomb, du la jomb.